Suñu mbokk internet MIG TV, tey ñoo war contentement dal leen fii suñu plateau sport. Tey nag ñu am trois points ñu fas yéene waxtaanee. Benn bi di championnat Sénégal, benn bi xam ne léegi si kanam incha Allah Copa bi, final bi dañ koy daal di amal, ak li nga xamante ne mooy finalu Europe bii di war am suba. Mais tey dañ si ànd ak suñu benn consultant ñu koy wax Beye. Beye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji, maa ngi lay fay, maa ngi am contentement si dalal bi ma dalal, di la nuyu, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan lépp, di leen wax comme ni mu ko waxee rek, fas yéene ñëw championnat Sénégal, Copa bi ak Euro bi.
Waaw, yaakaar naa ni tey moom fii championnat Sénégal, yaakaar naa ni du lu ñu bett, parce que toogoon nañ ci plateau nga ni gëm nga, yow gëm nga ni nu kii du am quoi surprise, Teungueth moo jaar championnat bi. Et bon, malgré ne def na deux journées, mais gis nañ ni tey Teungueth dinañ ko jox sacre bi quoi. Yow ban jàng nga si mën a am?
Waaw, man waxoon naa ko dès le début, ba ma xoolee Teungueth, xool performance mu commencé ak ni muy jouer ak façon match yi nu mu koy bëggee, si laa ne Teungueth am na benn période bu ñu tolloon mu rawale quelques points, si laa ne Teungueth peut-être gars yi bu ñu ko jëlee dina ma bett trop. Ndax boo xoolee Teungueth match yi muy jouer ak gars yi match yi muy jouer, mun naa ne ça fait deux. Ndax boo xoolee Teungueth moo xaw a ëpp niveau tuuti. Ndax boo xoolee match yi ñoom ni ñu siy duggee ak ni ñu siy finir, da ngay xam ne équipe bi pare na pour jël championnat bi. Te boo xoolee tamit noonu la demee quoi.
Kon daal suñu déggee sa wax, ça veut dire que Teungueth mu ngi amal liggéey bu am solo fii ci Sénégal. Kon ñu ngi félicité encore ki nga xamante ne moo di Youssouf Dabo ak ndawam yi. Di leen xaar nag déwén incha Allah Ligue des champions, parce que gis nañ fi ren jii lu ñu def ci Ligue des champions, malgré moo nekkoon seen première participation, ñëwaat nañ gagné championnat bi. Kon di leen ni félicité encore une fois de plus. Mais tey nag ñu fas yéene waxtaan li nga xamante ni moom la àdduna yëpp di xaar, muy Messi ak final bi.
Waaw, boo xoolee Argentine, xool Messi, dafa doon lu doy waar. Ndax boo xoolee Messi dafa joué deux dernières Copa yëpp da ko perte. Mu doon lu métti si moom. Tey nag mu ñëwaat war a jàllanteel kii di Neymar, narul doon match bu yomb. Na boo nee Brésil wax Argentine, match boobu final Copa, loolu du yomb.
Mais tey man soo jëlee match bi, parce que match bi soo xoolee da ngay gis supporter brésilien sax nga ni ko final bi mun la Yàlla ko Argentine gagné ndax Messi. Mais loolu am na doy na war daal ci man. Loolu Lan la mën a am foofu noonu?
Waaw. Non, boo xoolee c'est que Messi mun naa ne monde entier bi ñëpp ko yéene coupe bi. Ndax li ñu naan grand joueur Messi. Il est le meilleur. Mu toog ba moment bi mënugul jël Copa, c'est difficile. Ndax boo xoolee Argentine moom lañ ko laaj boobu ba léegi ni ñu naan Argentine si war supporter sax dañuy toog naan Messi li muy def Barça du ko wane Argentine. Malgré nag nekkul question lu muy def Barça du ko wane Argentine, dafa fekk mun naa ne coupe bi moo yegg seegul. Mais pare nañ. Argentine ku ko xool ak ni mu débuté tournoi bi, da ngay xam ne Argentine pare na pour jël Copa bi. Pare na trop, mais nag Brésil du ko may dara de.
Ok, kon léegi à 30 minutes du match, yow léegi suñu doon xool ci cadre contenu par rapport ak Brésil, par rapport ak Argentine, yow lan nga gis ci match bi quoi, lan moo war mën a gagner match bi?
Waaw, man côté Argentine laay ñëwee tuuti, ndax boo xoolee Argentine seen demi-finale contre Colombie, ni ñu ko joué baax na trop. Ni ñu débuté match bi baax na trop, ndax boo xoolee def nañ meilleur premier mi-temps bu baax ak deuxième mi-temps. Mais boo xoolee Brésil ni muy joué Copa bi, si man ñoom ñoo gën a mun a jël Copa bi, ndax Brésil seen match yëpp boo ko seetaanee, malgré dina doon match yi metti, mais boo xoolee ñoom première période li ñuy jéem a libéré ak yow. Léegi deuxième période bu ñu ñëwee, ñoom dañuy peser bal bi rek, dawal possession ballon bi ba temps bi jeex.
Léegi yow par rapport ak match Argentine bi ak Brésil, yow soo doon joxe score avant match bi, yow koy loo luy sa xalaat yow?
Ah, pour mon avis, man Brésil laa gis ne mu jël Copa bi.
Ñaata pour yow, ñaata la koy dóor wala yow?
Ah, man gis naa si 2-0.
2-0.
Waaw, ne Brésil boo xoolee chaque match premier mi-temps day dugal.
Waaw, dégg ngeen kon suñu consultant bi di Bédi Kane li mu wax, nee na moom jàpp na ni Brésil mooy gagné 2-0 kii di Argentine. Man nag jàpp naa ni Argentine mooy gagné, mais avec un but d'écart quoi. Mais on verra incha Allah dans 30 minutes. Xam naa ni Copa bi dina daw. Mais ñu jëmaat ci lu am solo lendemain, muy Euro 2020, ñu war ko jouer 2021 bi. Final bi ñu am ki nga xamante ni moo di Angleterre ak Italie. Mais suñu xoolee par rapport ak ñoom ñaar ñu débuté Euro bi, dafa nekk équipe yoo xam ne suñu xoolee tey même style de jeu lañ indi, c'est-à-dire dañuy taxaw déglu la, nga def erreur ñu jël dugal. Moo tax final bi man pour man dina nekk final bi nga xamante ne day physique trop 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 trop.
Waaw, mun naa ne final bi narul yomb. Ndax boo xoolee Angleterre dafa gëj a dem lii di final Euro. Gëj na si dem trop, te soxla na Euro bi tamit.
Te d'ailleurs boo xoolee ñoom ñëpp avantage, ndax fii di Wembley lañ ko dal jouer. Mais italien yi, boo xoolee tey ñoom ñu débuté tournoi bi, da nga xam ne pare nañ à 100 %. Italie match mi mu débuté yëpp dafa metti. Boo xoolee ci quart de finale am dafa metti. Demi finale am mu ñëw am Espagne dafa metti. Mu joué si ay match yu difficile yu metti. Loolu la xam nga day tax joueurs yi gën a motivé wu. Ndax bu ñu xoolee ñoom dañoo gagné Belgique quart de finale, gagné Espagne demi finale, dala ñëw finale contre Angleterre perte ko si lu yomb noonu. Non, Italie gis naa ne si bàyyi xel bu baax seen joueurs yi.
Kon daal suñu déggee sa wax, gis nañ ni match bi nekk na match bu am ampleur, parce que suñ jëlee ki nga xamante ne moo di Angleterre, toog na plus de 25 ans xamul lu final di saf, te ki nga xamante ne mooy Italie nekk na ñoo xamante ne ñoom dañoo ñeme lu métti ba pare. Kon nekk na match bi nga xamante ne match bu métti lañu xaar kon.
Non, surtout italien boo xoolee ñoom gars yi ni ñuy faral sax di ko wax. Italien dafa miin compétition. Te boo xoolee bi muy débuté, ñu bëri bàyyi ko woon xel.
Si.
Bokku woon si favori, mun naa ne boo xoolee benn tokaar la woon rek, mais miy dem di dem, mais gars yi bu ñu gis ne mi ngi commencé créer ay exploit, di gagner Belgique, di gagner Espagne. Si lañ ne ah, Italie mii kat war na mën a jël coupe bi. Mais par rapport ak Angleterre, Angleterre tamit gis nañ ne dafa def Euro bu extraordinaire, ndax ku si mel ni Harry Kane da leen xam nga meneur doon capitaine, dafa ñëw tamit xam nga war na ñoom peut-être dañoo pare pour jël Euro bi ndax.
Kon daal ci gàttal daal, li nga xamante ni moo di final suba bi tamit nekk na final boo xamante ni techniquement, tactiquement, physiquement dina saf sàpp.
Non, dafa nar a metti. Ak 90 minutes kay gars yi dinañ jouer lu metti. Ndax kenn du nangu bàyyi sa morom jël ko si lu yomb loolu. Boo xamee sax man gis naa ne peut-être mun na jeexal sa prolongation. Ndax match physique la, match bi boo xoolee rek, boo xoolee ñoom ñaar si demi-finale nu mu mel. Ku si mel ni Angleterre de demi-finale contre Danemark, boo xoolee parce que mun naa ne sax dafa doon yegg pro. Ba boo xoolee Angleterre fin temps bi sax si la arbitre mu mayee penalty yi. Boo xoolee Italie tamit match tamit contre Espagne dafa dem ba prolongation. Kon match suba yi mun naa ne dafa dara doon match physique daal, physiquement daal moo koy gagné.
Léegi yow, par rapport ak match bi, yow léegi jox ma score yi ak kuy gagné.
Ah, man moom supporter italien la. Italie laa. Man bu may jox score, Italie laa koy jox, te mun naa ne un but à un la Italie di dóor.
Waaw, kon gars yi, kon ni ngeen ko déggee ba nee na Italie moo nar a gagné suba ki nga xam ne moo di Angleterre, un but la ko 1 à 0 la ko nar a dóor. Man nag gëm naa ni dañuy dem série, Italie gagné ko. Man nag loolu laa jàpp quoi. Léegi ba sa dernier mot.
Waaw, di wax gars yi suba ndan nañu xaar match bu neex bu am jeu, di jox gars yi dig daje. Match bi tamit bu jeexee fas yéene si ñëwaat décourter match bi nu mu commencé de A à B.
Waaw, gis ngeen suñu mbokku internet Mik TV, comme nañ koy faral di defee chaque jour rek, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci beneen numéro.